Sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi di teewlu saa su ne seen rajo ak seen télévision Lamp Fall. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ci seen émission bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, seen émission Jazboul Mouride. Tàmbale si di ziar ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëgg wér. Noonu la ñuy ziare ak a ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëgg wér. Di ziar ak a ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba li mu am yéene liggéeyal ko maamam maam Cheikh Ibrahima Fall mu defee ko ni kawe njort te ànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, am mbégte kon dellusiwaat si émission Jazboul Mouride ni ñu koy baaxoo defee kon talaata bu jot si waxtu yi, ànd ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax a baax te di ko namm lool wax dëgg yàlla, di ñaan sunu borom fa mu nekk si biti réew di fa liggéeyal maam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom kàttanal ko mu defee ko nu kawe njortam. Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Tey ñu am mbégte kon dalalaat Serigne Moustapha Seck Ndigal, Serigne Moustapha Seck Baye Fall, Serigne Moustapha Seck mu baax mii macha allah ci xam-xam bu yaatu bi, waaye sunu borom taw feexal ko mu yëwan ci lool laabir si te mën kaa génne na mu waree macha allah. Yàlla na ko sunu borom lafal cat sàmm ko barki Cheikh Ibra. Mbokk yi, bu ñu fàttalikoo ci jamono jii ñu weesu, tàmbali woon nañ fi turandoowu émission bi di téere bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko bind, tuddee ko Jazbul Murid. Tey jii ñu dëppee ko émission bi, njàngale mu yaatu moo xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall si ay buntu farañ fàcc ko yoo xamante ni andi na ko si ci wàllu tawxiid, ci wàllu fiq, si wàllu tasawuf, ci buntu yu baree bare rek. Waaw, ñu tolloon nag ba ñu bu mujj bi ci buntuk maanaam doom ay wa ak i waajuram, doxalin bi nga xamante ne moom moo ci war. Tey nag mbokk yi ñu fas yéene kaa wéyal ci ànd kaak Serigne Moustapha Seck Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax. Tey bëgg moom saa su ne suñu jàkkaarloo moom si émission bi suñu xol day sedd lool, ndax dañuy xam ne xam-xam dana génnati. Kon nu ngi koy ziar bu baax, di ko jox mu nuyoo, bu ñu noppee incha allah dikk si thème bi mën a yaatal bu baax. Sëñ Moustapha, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Lil muntaxa xuttu amdaahan xawat sadada salla alayhi allazi ata bihi almadada. Allahu faddalahu xalqan wa azamahu xulqan bihi li siwaana kafa man xasada. Taslimu man saanani an kulli mafsadatin asifan kafani kulla ma fasada. Xayraatu rabbi nahlil jinaani bihi wallahu fali arzaq wal balada. Faazat xayaati bi kawnillahi li abadan xayaali wasaanal jisma wal xalada. Barke borom Tuubaa, tedd ngay liggéey maam Cheikh Ibra. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Si naalin maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel, di la jaajëfal bu baax, di ndokkeel al umma al islamiya ci mbooleem liggéey yi ak xarakaat yi ci chehru ramadan bi ñu génn, di ci ndokkeel itam njabootuk Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra ci liggéey yu kawe yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci Touba ak li ko wër, ci biir réew mi ak biti réew, ci fi xidmatil islam, yëkkati raayul islam la sëñ Muntaxa waxoon ne bu mu laal suuf. Kon maa ngi ci ndokkeel mboolem kilifay diine yi, waaye di nuyu nag Serigne Mamadou Muntaxa, di ñaan sun borom mu gën ko fa yàggal te gën koo wéral, sun borom sàmm ko. Di ñaanal bu baax itam taalibeem bu mag bii di Sëñ di Fall Modou Mbenda, sun borom gën ko fa yàggal ba lim sumb te naal ko ci yoon wi, sunu borom may ko kattanal mu yàggale. Di nuyu bu baax itam sunu bunt ci yoon wi Serigne Cheikh Rokhaya Fall, di ko ñaanal sunu borom gën koo yàggal, gën koo wéral. Signalin maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Di la ziyaara, di am mbégte àndaat ak yow émission bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ca gannaaw, muy Jazbul Murid. Jazbul Murid di wax yu am njëriñ, di wax yu tedd yoo xam ne bàyyi ko ci Abo Rijaalullaahi. Maa ngi ndokkeel bu baax mboolem Jazbul Murid, muy sëti maam Cheikh Ibrahima yi nga xam ne ñu lëkkaloo di amal liggéey bu am solo ci biir kër gi. Maa ngi ndokkeel kenn ci ñoom muy sëñ Mamour Ndaw, Góor Yàlla, su ma ko nuyoo rek mel na ni nuyu naa mboolem sëti maam Cheikh Ibra yi ak ñi nga xam ne ñoo taawu liggéey bi fas yéene koy jëmee ci kanam. Kenn ku ne maa ngi sukk ci sa kanam di la nuyu, di la ziyaara, di la jox itam sa wàccuwaay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, sëñ Moustapha. Di la ndokkelaat bu baax a baax nag si weeru koor week liggéey bu rëy bi nga xamante ni ànd nañ ko mu xatoon lool, waaye nag ngeen jaayante ko seen kem kattan.
Ndeysaan.
Ndax li leen doon xaar Touba ak ni ngeen nekkee woon Touba, am na si luñ si xam wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Si kanamu jàmbaar ja Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Di ko ziar ak di ko ñaanal bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla sunu borom gën kaa sàmm te yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ci taxawaam bu rëy ak bëggam lu baax, rawatina si koor gii ñu génn tubaarkàlla taxawaay bu am solo. Kon nag ni nga ko waxee rek, tey ñu toll si buntub ni Cheikh Ibra jàngalee nu ñuy liggéeyalee sunu borom si njaboot Ndax moom lépp loo gis rek jàmm bi di ko taxawee ci lislaam rek, liggéeyal Yàlla la.
njaboot yo.
Waaw, kon nag nan la ñuy liggéeyalee Yàlla ci njaboot gi, incha Allah xam naa si la ñuy ñëw dugg léegi incha Allah.
Incha Allah.
Ni nga ko waxee si téere Jazbul Murid bii nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall ku ko yër xam ni lu si bare dafa dëppook ay waxam, dëppook it ni muy jàngalee. Tubaarkàlla mu am solo lool. Kon ñu wéyal rek tey jaajëfal bu baax a baax ni nga ko waxee rek waa daayira Jazbul Murid nga xamante ni sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yooyu tuddee ko seen bopp.
Dëgg la.
Téere bi kon niñ ko tuddee émission bi.
Dëgg la.
Sëñ Modou Fall nekk si bopp ba. Samedi bi weesu rek ñu taxawaloon journée culturelle maam Cheikh Ibrahima Fall foofee ca pencum Baye Fall ga, ca wetu daara ja, doon tegaale teeru xeer wu njëkk daara yi maam Seynabou Ndiaye. Mu amoon solo lool, ñu tuddee woon ko maam Thierno Birahim Mbacké borom Daarul Mooti. Waa Daarul Mooti daanaka kenn desul. Waaw, Serigne Bassirou Anta Niang mu yónnee délégation bu yaatu. Kon ñu leen di sant bu baax si turu Serigne Modou Fall mi nga xamante ne moo jiite kon boobu lépp daayira Jazbul Murid. Kon fas yéene dugg si téere bi, ñu bare nga ko doon laajaat nag ngir ñu wéyal ko. Kon nag incha Allah tey ñu fas yéene ko wéyal, liggéeyal Yàlla ci njaboot gi ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall jàngale.
Jërëjëf Sina Aline, maa ngi lay ndokkeel bu baax, di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo doon topp téere bi, ndax fu ne ci àdduna la la nit di woowee di la laaj téere bi ak itam kañ lañ koy yeggale. Am na ñoo xam ne am jëmmi téere bi daanaka mooy seen yitte fii mu toll, rawatina traduction française ak anglaise yi ñu ci defoon. Di ci jaajëfal jàmbaar ji Serigne Demba Sow mi nga xam ne jàmbaar la ci wane liggéey bi ak di ko tasaare.
Moom Serigne Cheikh Ndigal.
Waaw, moom Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax Serigne Demba Sow, di ndokkeel bu baax Serigne Cheikh Ndigal, ndax bu ñu amee sañ-sañu jël téere bii di ko waxtaane, ndigalam lañ ci am ak it orientation yoo xam ne sëriñ bi joxe na ko, dëggal ne wax ji am na njariñ te kim bàyyi ko waxam moo am njariñ, muy aboori jàllulaay. Kon nun nag xam naa sunu xam-xam yeggul ci mën a jàngale téere bi, waaye kem sunu kattan ak sunu dégg ci téere bi ak ci ndimbalul sëriñ bi ñu bëgg koo baaxee jaam ñi topp ko ba téere bi jeex, man ci tubbe ay tomb yoo xam ne mën naa defar ak dund. Si naa lin bu ñu mujj daje ñu ngi bàyyee woon ci xidmatul asiyaax, njariñ li nga xam ne topp waaju baax di ko liggéeyal dana am njariñ ci biir bàmmeel, dana am njariñ ci ak dund. Bunt boobee lañ bàyyee woon mu doon xidmatul asiyaax. Tey nag ñu war a tàmbalee ci wax ji maam Cheikh Ibra wax ni inna Allaha ashtara min almuminin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Wa fi lxadisi sallallahu alayhi wa sallam ya ibadi almaalu maalu almaalu maali wal jannatu jannati ishtaru lmaala bi jannati ayuha al ixwaan ihzaru lxiyaala wal jiraana. Sunu borom dafa waxoon ni jënd naa ci jullit ñi seen bakkan, nañ ma ko jaay ma fay leen ko aljanna yi ëllëg. Ena yonent bi waxoon na itam ci xadis ne yéen jaam ñi, yaa ibaadi almaalu ma wal maalu maali, alal ji sama alal la man Yàlla, ni ma leen moome laa moome seen alal, wal jannatu jannati, aljanna it sama aljanna la. Kon ishtarul maala bi jannati, alal ji ma leen wërsëgale jënd leen ko Ma jaayante ko ak yéen, fay leen ko aljanna. Maa leen moom alal ji, waaye jëndante leen ak man rek ngeen nangu ma fay leen ko aljanna. Maam Cheikh ci biir lool nag la potoxloo moom daan ni ayyuhal ixwaan ihzarul hiyaala, ay waay yéen mbokk yi ma jamonoon teel, ihzarul hiyaal, na ngeen wattandiku seen njaboot gi leen Yàlla wërsëgal. Wal jiiraan, na ngeen wattandiku bu baax dëkkaale yi. Amma alladi adrakaka fi nahjatin wa ma maaka illa xalilun wa hum yuriduna alxulta. Nee na li la dab ci aw yoon, doom yi lay wax, danaa dab ci aw yoon, bokkul woon ci pacte bi. Ndax moom ba muy jébbalu ca Mbakke Kajoor dafa waxoon sëriñ bi ne ko innama hamillahu wa daarul laaxira, man soxlawu ma dara, Yàlla bëgg ak këruk ëllëg, lu may am dencal ma ko ba ëllëg.
Kon njaboot gi dalaa dab.
Kon njaboot gi dalaa dab. Sëriñ Tuubaa xam nga da koo tontu woon na ko wala tarju minni fi dunya arisan yuzilluka fadlan an ahlin wa daari, bul sàkku fii ci àdduna kon am fi mbaar, waxuma la ak di fi samp kër baa di fi am doom. Maam Cheikh daal ne lépp lu leen dab ci yoon wii ngeen nekk ci àdduna da leen a dab, wërsëg la wu leen Yàlla wërsëgal. Wa hum yuriduna al xulta, te doom yi bëgg nañoo jaxasoo ak yéen ci seen dund gi, waaye bi suxbatin, dañuy àndaale nag yéen rek di leen wettali. Wa talafu zaadaka maa sharabika, te képp koo àndal mu dab la ciw yoon te fekk waajaale woo woon ab yóbbal bu doy ak ndox mu doy ak dund bu doy, da ngay mujj bokkaale, da ngay mujj bokk ak moom sab yóbbal. Naan gi ak lekk gi da ngay mujj bokk ak moom. Wa anta kunta fazzan, maam Cheikh nee na xalaat leen nag lu jiitu ngeen di juddu ci àdduna da ngeen a wéetoon xablal wujudi, lu jëkk ngeen di am ku wéet ngeen woon, du ngeen woon dara, Yàlla amal leen. Su ngeen demee ba Yàlla génn ci seen digg ay doom, kon sant leen ko Yàlla, waaye wërsëgu leen dab la. Wa baxdaha xaybatun bila rujuhin. Maam Cheikh nee na maa ngi leen di dénk, xam leen ni ab tukkee ngi mu ñëw ca kanam boo xam ne dellu si waat àdduna dootu mën a am. Kon doom yi da leen a dab de. Te Alxuraan waxoon na ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, doom yi ak seen alal yi fitna la leen di mujj jural. Kon xablal wujudi wa baxdaha xaybatun bila rujuhin wala soxbatin, nee na tukkee ngi boo xam ne dellu si du mën a am, amub àndaale foofa du mën a am, fa ahrabil hiyaal, rawatina di am ak njaboot. Wal jiiraan, boo xasee ba dugg ci bàmmeel kenn dootu la wéttal, dootu am ay dëkkaale. Fii ngay am njaboot, fii ngay am wéttal, fii ngay am ay dëkkaale, waaye nee na biir suuf amul njaboot. Inna Allaha taala awxa bi zeyni, Yàlla nag moom moo digle ñu jaamu Yàlla ci njaboot gi.
Waaw, est-ce que
Mooy tam bi nga ubbi. Maam Cheikh nee na Yàlla digle ñu jaamu Yàlla ci njaboot gi. Awxa bi zeyni lil barriyati, Yàlla ko digal jaamam ñi. Bi an tuallimu az-zawjaat, nee na nañ yar soxna yi, nañ leen jàngal, xamal leen, nañ leen yee.
Comme ça.
Wal ayaal, doom yi nañ leen xamal, doom yi ak soxna yi nañ leen yar, tàggat leen, rëgët leen, jëme leen suñu borom, ubbi seeni xel. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ni uri li waji maliki sabila kullu muridin saadiqin nabila. Waaw, nee na murid saadix tey nabil, ñett ñii danaa leen wan yoon yi ba dara dox seen diggante ak seen borom. Waaw, uri li waji maliki sabila kullu muridin saadiqin nabila, murid saadix ak nabil, nee na ñii laay wan yoon bi. Kon maam Cheikh tontu na, nee na na ngeen yar njaboot gi ak soxna yi ci xamal leen.
Kan mooy murid, kan mooy saadix, kan mooy nabil.
Waaw, kon loolu dinañ ci ñëw kon.
Ah kay.
Murid ak saadix ak nabil. Maam Cheikh nee na bil waxsi, nañ leen di waar, di leen xupp, bil waxsi wal inzaar, ak di leen xupp, di leen xamloo Yàlla, di leen bëggloo Yàlla, di leen xemamloo Yàlla, di leen jàngal ak ubbi seeni bët. Xoolal Sëriñ Tuubaa lim bind ci, xoolal diwaanu silkul jawaahiri fii axbaari sarairi ni mu toll, te léppay xam-xam.
Ndeysaan.
Xoolal sëñ bi majmua bi mu tuddee majmuu nurayni fii fawaidi daarayni, te lépp di xam-xam. Xoola masalikul jinaan, xoola jisbatu sixaar. Sëriñ bi kon xam-xam bokk na ci li yor jamono. Moo tax Cheikh Ahmadul Muntaxa wax ne murit yi dama bëggoon ñu jàng ba xam xam-xam boobee ñu wëlbatiku liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa ci xasida yi.
Allahu akbar.
Kon xam-xam mënta ñàkk sëñ bi.
Kon bil waxsi wal inzaar wa hifzil amaana, maam Cheikh nee na nañ wattandiku kóolute yi, maanaam confiance. Nit su la dénkee confiance, nee na nanga ko ko wottul, sàmmal ko ko.
Am solo.
Ndénkaane itam nañ ko sàmmal seeni borom. Waaw, waaye fii mu toll xam nga bokk na sax ci mandargay nifaaq, nit ki dénk la nga war ko. Ñu dénk la am réew, ba dénk la direction, ba dénk la njiital dara, nee na nga war. Nee na loolu nag dafa bokk ci xeeti nifaaq yi. Maam Cheikh nee na wa hifzil amaana, ndénkaane yi nañ ko wottu te sàmm ko, wamtisaalil amri, te sax ci ndigal. Kon njaboot gi nañ leen yar ci yooyu maam Cheikh wax, muy di leen waar, di leen xupp, ak fexe ba ndénkaane yi ñu sàmm ko, wamtisaalil amri, te yi jëfe ndigalul kilifa yi. Misla man qaama fi xarfil biiri, nee na loolu nag ngir nga mën koo sàmm da ngay mel ni ku taxaw ci pindub teen, pindub teen, xarfil biir. Maam Cheikh nee na ni ngay taxaw ci pind bi ba doo tabbi ci biir teen bi, nee na noonu nga war a wottoo ndénkaane yi ak liñ la digal nga war caa sax ak wott na ko lañ lay tere.
Am solo.
Kaman yara kama yakunu adiban, nee na yarekat bi noonu la war a yare. Fa firru almaasiya, tañ wattandi ko nag lépp luy xeeti mooy. Kaman yara laysan, nee na yooyu caaxaan ak def lu naqari Yàlla, nee na dangaa war a mel ni ko gis gaynde. Saa boo gisee gaynde aw tënni nan baa nga gis lu mel ni segg guy fàdde ci àll bi, na nga naan wëqit daw. Nee na boo gisee lu naqari Yàlla noonu nga war a dawee.
Cey.
Fii mu toll nag moom mooy moo lay fekk si, def lu naqari Yàlla moo lay fekk si.
Waaw, maa la wax lii. Wallaahi c'est
Waxzaru maahum kaman xadara bi wajhi jaysin, na ngeen daw dawalaale njaboot gi comme ku teew ci kanam jaysh, mbooloo moo xam ne dañoo waajtaaye ca war, moo xam ay militaire lañu ba yu ko nduru yor seeni ngànnaay. Nee na na ngeen di fexe ba mën a mucc ci ñooñe, nee na fexe leen ba mucc ci mooy ak àdduna. Aw lisin, da ngay fexe ba dajeek ab sàcc mu yor ngànnaay war a jël sa bakkan, nee na da ngay fexe ba jëflanteeg moom ba nga mucc, nee na da ngeen fexe ba muccal seenu njaboot yéen itam. Yaqsudunaka bila silaahin, nee na mbooloo ba kuy jël alal di fëkk di siif, ba agresseur boo xam ne daa jukk jëm si ci kaw bila silaahin te yow yoroo ngànnaay, wax zaroon ay Yàlla. Kon nu ngeen di sàmmee njaboot gi, kon waaj leen, waaj leen. Kon ubbi nga tem bu am solo, nu ñuy liggéey la Yàlla ci njaboot gi.
Macha Allah. Ci njaboot gi.
Maam Cheikh nee na nañ waaj te waajaleel njaboot gi, ndax ab sàcc ba siifkat bu la bettee te yoroo ngànnaay, nee na ana noo koy artoo.
Njaboot gi. Njaboot responsabilité la de.
Kon njaboot responsabilité la. Waaw, képp ku ko Yàlla dénk, maam Cheikh nee na fexeel ba njaboot gi ëllëg buñ layoo ak yow duñ la yey. Te Alxuraan ne woon na istabarra allazina tubihu min allazina tabahu. Waaw, ka jiite ak kum kam jiite su ëllëgee mën naa am ba buñ xuloo am ko jël ndam.
Cey.
Maam Cheikh nee na kon waxzarul ayaala wa nafsaka bi samiri shubaabi inda al ishaai. Gone yi, samiru shubaab, gone yi li leen di yëngal, li leen di animé, léeg-léeg gis ko sakk ay noppam di ming rek te doo xam lu muy ming, léeg-léeg nga gis ko takk ay casque bul tuf doo xam lu muy ming. Yooyu nga xam ne mooy animé gone yi, maam Cheikh nee na indal isha yi ci ngoon yi, léeg-léeg ngoon yi boo demee ci dansin yi ak buntu boîte yi da ngay gis xale yi dañuy mel ni ko agité.
Cheikh Ibrahima xanaa dañ ko tegaloon jamono ji rek.
Dañ koo tegaloon jamono. Waaw, loolu lay wax.
Waaw, day mel ni ba muy bind lii daal daa jàkkaarloog sunu jamono ji rek.
Wallahi. Kon nee na bi samiri suba bi indal isha yi wa qablahu, wala li jiitu ngoon gi, tàkkusaan fu mu jot nga gis xale yaa ngi fomp dàll yi, dégg nga, takk ndigg yi, commencé génne jàjj yi di waaj ngoon.
Agité, waaw waaw.
Léegi fii mu toll weesu nañ boîte yi, léegi nag ci appartement meublé yi lañ jëm.
Appartement, voilà, c'est ça.
Kon nee na nañ fexe ba gone yi ak njaboot gi ñu yar leen, dellu si leen.
Di suus ak di voler ni ko ñoom Mame Diarra Cissé doon waxee si suba.
Suus de baaxul, volet baaxul. Summa li nafsika wa fi lxadisi bil masjidi bila inzaar wala alwahzi illa al fudul. Maam Cheikh day wax di léebu di kàll, léeg-léeg waxam Dana naqaree firi. Mu wax ne summa li nafsika fil xadiisi bil masjidi, day léebu di kàll jàkka yi ak jumaa yi la taxoon ñu samp ko, muy gannaaw bu ñu joxee seeni farata ba noppi nañ toog waar borom kër yi, waxtaan ak ñoom, ndénkaane yiñ fay jëlee ñu mën koo tasaare ji ñoom ci njaboot gi.
Waxtaan.
Moo tax maam Cheikh waxoon na la ci bopp téere bi ne la jullik ajjuma la tax wal xutbatu li ahlil jumaati mustahabatun, mu ngi ci bopp téere bi, jàngale woon nañ ko.
Waaw, jàngale woon na ko de.
Nee na li tax ñuy xutba ci ajjuma, nee na mooy imam bi day soññee ak a waare ngir ñu mën a summi ko ba set ci àdduna, ñi dégg waare wi dem ci kër ya mën a yar njaboot gi. Li tasalli dunya wa ma fiha, ngir ñu mën a set ci àdduna dëgmal seen borom.
Tey.
Bila inzaarin wala wahz. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi dem ci barabi jaamukaay yàlla yi, waaye waaroo wuñ fa, yokkoo wuñ fa, ab sànjee jëlewuñ ko fa. Maam Cheikh nee na kon walal wahzi illa bil fudul. Am na ñoo xam ne caaxaan ak waxi mboosóor rek la ñuy jële sax ci barabi jaamukaay yàlla yi. Wahzarul xiyaala majlisar rijaali. Ci nee na maam Cheikh nee na yow mi ne ci sab saal, yow mi ne ci kër gi, yow mi ne ci taax yi, yow mi ne ci digg manding ba, maam Cheikh nee na jigéen ñi nañuy wottandi ko jataayu góor ñi. Waaw, wahzarul iyaala majlisar rijaali bila sadaqin. Nee na képp ku joxewul ak can soxna si lew la baa nga lew ko, nee na bu leen toogaale. Fii mu toll sa doom ji jigéen toll ci 15 ans, 16 ans, 18 ans, jóg di fréquenté ji aw góor, baa aw góor ñëw ci kër gi di fréquenté si jigéen, baa ñuy seet barab yi ñuy daje. Maam Cheikh nee na gone yu jigéen yi bu ñuy fréquenté jigéen ñi, jigéen ñi bu ñuy jóg di fréquenté góor ñi. Waaw, waxzaru al iyaala, na ngeen teetloo seen njaboot gi majlisar rijaali bila sadaqin. Képp koo xam ne ak can doxul sa diggante ak moom ci góor ak jigéen bu ñuy toogaale.
Dañuy bari jotaay yi.
Waaw, aw baxdin, wala sax ñu am luñ ca dugal ba xam ne kii kat mu ngi koy bëgg a lew. Aw baxdin, waaye waxi kese ba yàgg na fiy ñëw, ba xaritu xale yi góor yi la. Léeg-léeg nga gis sax góor goo xam ne góor la, ba ki ma fiy gis fan yi moom ko muy seet, ah moom xaritu xale yi la dafiy ñëw rek, ba yàggee mu def njaaxum di. Kër yu bari looloo ko tas. Ka ñuy gën a wóolu mooy xëy def aw njombe ci kër gi.
Tey.
Maam Cheikh nee na maa xadiisihi maa xadiisihi, nañ wattandiku waxtaan wi gone yu góor yi jóg di fréquenté kër gi di waxtaan ak jigéen ñi, nee nañ ko wattandiku.
Ci jamono ji léegi.
Maal jiraan ak dëkkaale yi, fréquentation suñu dëkkandoo la, fréquentation bi gone gu góor yi jóg di fréquenté si jigéen ci biir kër gi, maam Cheikh nee nañ ko wattandiku. Was sultaan ak xale bu ndaw di jóg di fréquenté buur, baa ku yor ndomb ak àdduna jóg di dugg ci kër gi di am sañ-sañ boo xam ne diine may ko ko. Léeg-léeg nit danañ ko ruse ba ruse ko darajaam, rus gën koy ruse darajaam mooy tax mu def njombe ci biir kër gi, te loolu am na.
Dëgg la. Ak wér.
Waaw, nit ñëw ñu ne ah moom de nangam la wala nangam la tekki ci réew mi, bu dee seet sa doom ju góor bu fi toogoon ba 2 heures du matin doo ko wax demal ñibbi.
Nu yaatal ko lool.
Maam Cheikh neen loolu lañ ko wattandiku.
Ci
Li qawlihi taala yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara.
non.
Alxuraan ne woon na yéen ñi gëm yàlla, qu na ngeen teetloo anfusakum seen bopp wa ahlikum ak seenu njaboot naaran safaras ëllëg. Wala takun multafitan li zi tijaratin. Waaye nee na bu leen di gestu nag koo xam ne yaxantum àdduna mooy yitteem.
Est-ce que
Njaboot gi bu leen leen teel a bëggaloo àdduna.
alal.
Waaw, déedéet, bu leen leen teel a bëggaloo yàlla. Te waxoon na la ci boppu téere bi, gone yi buñ jógee wuti yàlla ngeen di leen xarab, te buñ jógee wuti àdduna ngeen gërëm leen, ndax la ñuy amee ci àdduna lañ leen di jox ngeen leen di ko gërëmee, te buñ jógoon wuti yàlla ngeen di leen xarab. Ne maam Cheikh nee na ko dana ko bàyyi.
Kon gone yi dañ leen war a teel a xemmem teef si bëgg yàlla ak wuti ji sunu borom.
Bëggloo yàlla ah kepp.
Wuti yàlla.
Waaye àdduna maam Cheikh da koy wattandikuloo gone muy teel a wuti àdduna.
C'est-à-dire ku ko doon def sa njaboot ñu ne da leen xale yi dañuy paapaaloog dañuy nangam nangam.
Waaw,
Te fekk ne wuti yàlla ci xale lañ ko war a gën a.
wut yàlla sax yonent bi nee na suñ borom dafa bëgg lool ndaw lu jóg teel a wuti yàlla. Dégg nga, wala ahrabun li qawlihi taala qul ma inda allahi xayrun min allahi wa min attijara wallahu xayru raziqin. La nekk fa sun borom Moo gën mina lahwi wa mina tijaara, am njëgg wala jaayante la nekk fa sunu borom moo ko gën. Kon njaboot gi nañ leen bëggloo Yàlla. Kon da lay wax rek wa maa indallahi xayrun wa abqa, la nekk fa sunu borom moo gën te moo gën a sax.
Wallaahi
Moo tax mu ne wala takun multafitan li zi tijaratin wala ahrabin li qawlihi taala qul ma indallahi xayrun min Allahi wa min atijara wallahu xayru raziqin wa qawluhu taala al ahrabu ashaddu kufran wa nifaqa. Te sunu borom waxoon na ne arab yi am na ci ñoo xam ne ñoo gën a tar ak weddi, ñoo gën a tar ak nifaaq. Waxzaru kama tahzaru taninan wa biiran. Ni ngay dawe gaynde ba segg ba du la fàdd nga mën a mucc. Nee na fexe leen ba gone yi ngeen dawale leen jataayu góor ñi ak jataayu jigéen ñi.
loolu de insisté na si lool.
Aw biiran, ni ngay taxaw ci pindub teen mën a waat ne duma ci tabbi, ne noonu nga war a fexe ba doo ci tabbi, yow sa njaboot du ci tabbi, te mooy góor ak jigéen. Waaw, mbopp la de day tàkk, bu ñuy laal rek di tàkk. Waaw, day tàkk de. Waaw, wanaaran safara la sax. Wa mit fa an waj al aadataka li taati rabbika. Maam Cheikh nee na kon njaboot gi kon lu ñu leen war a def ci thème bii nga ubbi, nee na ñu def sunuy aada, aada yi nee na ñu def ko muy ak jaamu Yàlla, xemam loo xale yi bëgg Yàlla. Waj al ibadataka taati rabbika, aada sa aada ji nga aada woo nee na lépp jàppe ko muy ak jaamu Yàlla. Boo dee sol mbubb sax jàppe ko muy ak jaamu Yàlla. Boo dee sol mbaxana it jàppe ko muy ak jaamu Yàlla. Boo dee doxit bul dox doxu ko waye de baa ko ñàkk fayda, doxul doxub góor Yàlla fas yéene ci jaamu Yàlla. Boo dee demit demal demub góor Yàlla. Boo toogee sax toogal toog góor Yàlla, ko la xool xam ne góor Yàlla nga. Waaye góor goo xam ne bu solo nga foog ne jigéen a solo, jigéen bu solo nga foog ne góor a solo, loolu la maam Cheikh di bañ, mooy li ñu xewal léegi.
Mooy ñu xewal léegi rek, ñu xewal léegi rek. Cay
Kon nee na waj al aadataka taata rabbika wa rasulika kama taj al aadataka famika shurba duxaani. Nee na ni nit aada woo jëlub cigarette di ko kepp, fu waxtu wa daanoo mu bëgg ko, baa bu daanelee benn balaa am 15 minutes mu kos beneen. Nee na aada jooju nga dem ba tàmm ko muy rythme boo xam ne daanaka mënatul manqué ci si journée. Da nga gis koo xam ne dina jël 10 cigarette, kee dina jël 5 cigarette ci journée bi, kee mën naa taal paquet ci bés bi. Maam Cheikh nee na mu demee ba nekk sa aada ba chronique ci, nee na da ngay fexe nag ba yow jaamu Yàlla booy chronique chroniqueal ci jaamu Yàlla.
ba chronique si waaw. Est-ce que
Wal akli wa shurbi. Am na ñoo xam ne lekk ak naan dañ ko utal waxtu, dañuy ndékki, dañuy añ, dañuy reer. Am na ñoo xam ne sax dañuy deseeru guddi. Maam Cheikh nee na noonu nga amee aaday fonk li ngay lekk ba li ngay naan, jaamu Yàlla it utal ko calendrier. Dégg nga?
dem ba cay cër làgg si.
Waaw. Wastaxil bi amri rabbika misla ma taxtaaju. Na nga yittewoo ndigalul sa borom kem na ko sunu borom yittewoo ci yow, wala yow na nga yittewoo sa borom, fexeel ba na nga yittewoo Yàlla noonu yi. Wa taxtaaju ilayhi, na nga xemmam jëm ci Yàlla fii islaaxil xaal, ci yéwénal sa mbir, sa melo. Fexeel ba Yàlla ñor la ba nga mën a defar sa melo, ku la xam-xam ne yow mii yaa ngi ak dara ba yaa ngi ci dara. Wasalaamati, fexe itam ba mucc. Ku nekk ci li neex Yàlla mën ngaa mucc, ku nekk ci li neexul Yàlla mën ngaa bañ a mucc. Mara Sëñ Tuubaa daan wax ne jàmm daa am ku nuyoog moom ne ko ba jàmm ngeen. Sëñ Tuubaa ne ko jàmm day jaamu Yàlla laa ci xam, fuñ ko dul def bu fa jàmm xëyee du fa gont.
Lu ko gont.
Wajzubal iyaala ila rabbihim. Kon bunt bii nga ubbi ci ni ñuy jaamoo Yàlla ci njaboot gi, Sëñ Aline Badara, maam Cheikh nee na xam nga nu ñuy def, wajzubal iyaala ila rabbihim wa ila rasulihi alayhi salaatu wassalaam. Nee na nañ jëme gone yi ak njaboot gi ci Yàlla ak ci yonent bi.
Cey Cheikh Ibra.
Maam Cheikh nee na nañ jëme njaboot gi ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga de, wajzubhum lillahi wa li rasulihi wa lissalaati wa sawmi wa sadaqati baada al iman wal yaqin lil wahdi wal wahid. Nee na ni ñu war a gëmee Yàlla ak yonent bi, gëme ko lu mel ni koor, gëme ko lu mel ni julli, wa sadaqati ak joxe ngir Yàlla, mooy infaq fi sabilillah ba'dal iman, gannaaw ponki gëm. Nee na yooyu yëpp Ñu tàggat ci gone yi xam ne ñoom dañoo war a xam Yàlla, bëgg Yàlla, xemmam Yàlla. Wal yaqin yi yëpp nag dañoo war a am wóolu tegu toll ni xam ne lil wahdi wal wahid, Yàlla lu mu diggee dana ko def. Kon gone yi nañ leen teel a responsabiliser, ñu xam ne Yàlla lu mu diggee dana ko def.
Cey.
Kon kun qaiman bayna yaminin wa shimalin, da ngaa war a nekk ci diggante bu équidistant bayna yaminin wa shimalin, doo jëngi jëm dojoor, doo jëngi jëm càmmoñ.
Ba jàng jëm
Moo tax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu Cheikh Ibra Fall wan, moom moo boole bayna al xaqiqati wa shariati. Sëriñ Tuubaa li tax tasawufam gën ci tasawuf yi mooy dafa boole sharia ak xaqiqa. Waaw, ilayya qaada allahu shariata al mutahara man li qaada al xaqiqata al munawwara. Sëriñ Tuubaa dafa boole xaqiqa ak sharia. Kon moom itam naar ba ko woyoon shariatul mutahara fii lawhi mahfuzin sabat, moom dafa yor sharia yor xaqiqa. Cheikh Ibra Fall ju leer ci la jaarale mbooram ak njabootam. Kon ñoom ci lislaam ju set ju sell ci lañ ne.
Wallaahi li wane na ko koñ.
Waaw, njabootam ci lislaam ju set ju sell ci lañ ne. Kon maam Cheikh nee na wa kun qaiman bayna yaminin wa shimalin fi amrin wa nahyin, digle yi ak tere yi, bul jàng jëm ndajoor, bul jëng jëm càmmoñ, na nga ne ci digg bi, da nga war a nekk ci diggante bu équidistant. Maam Cheikh nee na bila tanazuin wala tazabzubin bayna yaminin wa shimalin fi amrin wa nahyin walaw arada bihim al adha li wahidin la taqbal dhalika waqdimhum ila rasulihi fi amwalihim wa anfusihim bila tanazuin wala tazabzubin. Waaw, nee na bu leen di dengi dengi, bu leen di xëccoo, fukun shafi an linnaasi, waaye koo mën a dimbali ci bindee fi Yàlla yi na nga ko dimbali ngir Yàlla.
Cey.
Wa axrijhum li wajhi illahi wa li rasulihi, nee na na ngeen liggéeyal ñi leen Yàlla booleel ci jamono, liggéeyal ci Yàlla ak liggéeyal ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa kun za tamassukin, bunt boobu gis nga ni mu ci ubbee ci yare ak gindee ak yërëm njaboot gi ak teg leen ci yoon woo xam ne mooy siraatal mustaqim. Xam le itam moom ñi mu jamonoonteel ne gannaaw ponk yi gëm li Yàlla rëdd mooy ponk diine yi, arkaan yi, xam nañ ko, gëm nañ ko itam, nañ ci teg njaboot gi, ñu xemmam loo leen Yàlla, bëgg loo leen Yàlla, fexe bañ sàmm seen bopp, sàmm seen cër, ba képp koo xam ne wartu dugg ci biir njaboot gi di leen léeje baa di leen jaxase, wartu dugg ci njaboot gi, wattuloo itam jaxasoo góor ak jaxasoo jigéen.
Arkaan yi dañ si teg njaboot gi.
Daal di taxawloo bunt boobu nag, ubbi bunt boo xam ne wakun zaata masukin bi xabli cheikhin. Léegi nag mu ngi ñëw ci fexe ba góor gu ne, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla.
Waaw, liggéeyal góor Yàlla.
Dégg nga, kon ñi jàpp ne téere bi dafa nekkul ay bunt, ah kay ay bunt la ci biir téere bi, lu ci nekk ay pàcc la ko indee.
Wax kañ
Te waxoon nañ ci biir tàmbali ba ñuy waxtaane téere bi, am na ay bunt, am na ay bunt ba ci faslun fi birril waalidayni, fonk sa ñaari waajur ak topp seen ndigal, indi na ko ci biir téere bi. Kon lu nekk bunt la.
wax kañ buntu la.
Kon bunt booba jeex na, muy indi beneen bunt incha allah. Seen naa leen su fekkee amoo benn laaj.
Jërëjëf sëñ Moustapha Seck, xam naa ni moom comme temps bi dañuy xooj, dama bëggoon boo ñu doon résumé buntu bii nga génn rek, ndax ndekete nit ki mun ngaa defar sa jëmm lool, mun ngaa góorgóorlu si jaamu Yàlla lool, matal say faraid, matal say sunna, waaye nag nga sàggane njaboot gi mu yàqal la lépp. Ndekete nit ki wala kilifa, njaboot gi la sunu borom jox responsabilité la si yow. Kon lépp loo xamante ni tax na njaboot googu mel ni sa jëmm wala nu raw ra rek si jaamu Yàlla ak si góorgóorlu, kenn waru la see jiitu yow kilifa gi. Yaa ngi dégg mu ngeen di yaa yoon naas wala yaa yoo la jina amunu yaa yoon naas qu anfusakum wa nan la ko waxee sax wa ahlikum naar wa quuduha naas wal hijaara.
Wa ahlikum naara.
Nga xamante ni kon musal leen seen bopp te musal seen njaboot si sawara la wax.
Safara.
Kon borom kër moom responsabilité bu lourd la am, mooy ay soxnaam, mooy ay doomam. Waaye léeg-léeg nga dugg foo xamee ni moom day gis mu borom kër gi defar lool, waaye njaboot gi moom tubaarkàlla rek kéemaan la daal. Kon nag Cheikh Ibra moom lii jàngale na ko si njàngale bu wóor. Kon nag képp koo xamante ni bëgg ngaa mucc, danga see war a sóobu bu baax a baax.
Dëgg la. Xam nga dégg naa ci lenn ci magi taalibe yi ñu wax ne Sañ-sañ ab sànjee da koy jiitu.
Ab sànje.
Waaw, sañ-sañ ñenn ñi nag moom Yàlla ma Yàlla baal ci ñi ma ko sañ a wax, moom sañ-sañ bi la ñuy jiital. Te yoon mi nag bari na sañ-sañ lool, waaye sànjee.
Sànje.
Waaw, fexe ba soññ sa bopp ci lu baax, lépp luy kabaa'ir nga teet ko, muy njuumte yi ak jëfin yu ñaaw yi, ndax mbir mi lu set lu sell la. Ndax moom mi waxoon ni samaawaatu ju ngeen gis ci Alxuraan sëñ Bamba, wala de ju ngeen fa gis man a man Ibra Fall maay suuf, du ma feeñal sobes daaw. Kon moom muñ ji mu attan ba luñ ko jóor mu encaissé ko, ndax mel melokaanu suuf. Kon képp ku ñuy tudd di ko tudd, yow it sell ak baax te nangoo muñ rek la war. Ndax dégg nga ma?
Dëgg la.
Sell ak baax. Sëñ bi kenn rek laa lay jox tegtal ci yoon wi, muy sëñ Cheikh Khadim.
Ndeysaan, borom le premier mai.
Waaw.
Ni ki talaata bi weesu.
Waaw.
Fii lañ toog, Baye Moustapha Seck ndeysaan.
Ndeysaan.
Di ñu jàngal maam Cheikh Ibrahima Fall ci njaareem ni mu organisé woon.
Dëgg la.
Liggéey rek, ndax premier mai ku ko wax wax wàllub liggéey.
Dëgg la.
Baye Moustapha Seck sax tey moo ma defal nii sëñ Moustapha.
Murid Sadiq sama baay boobu maa ngi koy ziare man itam bu baax.
Waaw, ñu koy ziar bu baax a baax a baax si xam-xam bu rafet bi.
Ci.
Sëñ Cheikh Khadim borom le premier mai ni nga ko waxee. Incha allah mbokki taalibe yëpp biir réew mi biir réew ñu ngi koy wàcc. Ngir nag xam ni premier moom maam Cheikh Ibrahima Fall mooy borom fii si stade Demba Diop.
Ci kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax.
Sell gi te jàmbaare.
Ndax Yàlla dogal na xam naa ko, te it àdduna mu ngi koy bëgg a xam ci baax ak set ak sell. Sëñ Cheikh Mbacke Anta Ngoonam sëñ Cheikh Fall Baye góor moom mu njëkk a joxoñ sëñ Cheikh Khadim ci ni ñu mel gannaaw bokk deret gi, waaye nim mel ci jikko ak mbaax ak wóolu boromam, jukkib alxuraanam du dagg,
Ndeysaan. Wallaahi keroog fii rek lañ ko seede.
ay lawraatam du dagg. Te xoolal ni mel ci sell ak baax. Booy seet jëmm ju set, Baay Faal bu set bu sell, buy dundee diine, du dundee lu lew te du dundee araam, muy sëñ Cheikh Khadim.
Ba pare dal lool.
Sëñ bi kenn déggu ko ci dara.
Le am xam-xam lool nag tubaarkalla macha allah.
Ku ko ëpp xam-xam newul ci réew mi.
Wallaahi ndeysaan.
Moom ak jëmm ju teel a nëbbu ja Sëriñ Moustapha Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor, ay xarit lañ woon, ay wëllëri lañ woon.
Tey di ziar bu baax Serigne Cheikh Fall borom Touba Sam.
Waaw, sëñ Cheikh Touba Sam, sëñ Cheikh Fall maa ngi koy siyaaree, di ko jaajëfal bu baax, di ko ndokkeel ci màggalu waajuram yi nga xam ne maa ngi ciy ndokkeel sëñ Cheikh Ndigal ci taxawaayam bu baax.
Ndeysaan.
Dem ànd ak moom ci bis bi, ndokkeel ko, won ko ne ko sa baay de moo njëkk a toog ci lal bi, waaye danaa ko ànd ak yow ndax maa fi nekk ak yéen, nekk ak njaboot gi.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi ñaan mu yàgg lool te ànd ak wér.
Moussa Baye góor. Amiin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Kon bunt bi ci topp signalin.
Waaye daal bu ñu doon tënk daal mooy ku ci nekk na nga góorgóorlu sa njaboot.
Dëgg la.
Loolu daal mooy ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall te loolu la jàngale.
Maam Cheikh nee na képp ci téereem bii de, su fekkee yaa ngi topp téere bi te jàpp ne wax ji ci Cheikh Ibra Fall la jógee, nee na képp ku yor njaboot maa ngi lay dénk na nga sàmm sa bopp, sàmm sa njaboot, te digal leen lu baax, fexe ba galeen ci
Lu am solo. Bu duñ tàbbi si sawaat.
ba duñ tàbb ci safara. Nooy Alxuraan waxe woon, qu anfusakum wa ahlikum naara, na ngeen fexe, yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen fexe ba teetloo seen bopp ak seenu njaboot, du ngeen tàbbi ci safara. Kon ku Yàlla bind, maam Cheikh nee na ni ngay taxaw ci pindub teen, wattandiku ba doo daanu ci biir. Nee na maa ngi ñaan ngeen fexe ba seenu njaboot ngeen wattandiku doo leen safara itam.
Te loolu li si jiitu mooy ni mu ko waxee, jàngal leen ba ñu dañu ko réer.
Baax na ci nag, baax na ci nag. Sëñ Aline, ñu ngi jëm ci jamono boo xam ne xam-xam bokk na ci mën a defar jamono.
Wallaahi.
Xam-xam day lu mënta ñàkk, donte dañ ñoo jëfloo, dañ ñoo liggéeyloo, ndax yoon wi yoonu jëf la.
Dëgg la, bala ngaa jëf wala nga mën a liggéey sax da ngay am xam-xam, da ngay am.
Da ngay xam. Sëñ Tuubaa nag tontu na ca Masaalikul Jinaan, fal ilm wal amal jawharaan xayri daari nii lu baani. Kon xam ci yoon wi la bokk. Waaw, da ngay xam. Waaw.
Même si ndorteelu tayoo du shibbaan sax boo leen ragalee gàcce. Fa xaddi waaw, na nga jiital xam doog a jëf.
Waaw, in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal. Waaw, kon nag te ndaw ñi la ko digal, ndaw ñi la ko digal.
Xakañ.
Yaa yow subbaanu la wax, in xiftum xajal.
Waaw.
Yéen ndaw ñi, su fekkee ragal ngeen gàcc, na ngeen jiital xam door a jëfe.
Waaw.
Xanaa xamoo kuy jëf te xamoo da ngay làmbatu.
Dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa gis naa ci njàngaleem nee na boroom xam-xam bu tëddee di nelaw ay nelawam moo gën jaamu Yàlla kiy jaamu te xamul.
Te xamul li muy jaamu.
Waaw, boroom xam-xam boo doon xàndoor moo gën a suñ borom. Kon nan fexee xam.
Lu am solo.
Waaw.
Te xam ni kon suñu borom daf ñoo sàmmloo.
Dañoo sàmmloo.
Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyati.
Yaa ko wax de.
Kon nag lu am solo.
Waaw, day am yoo xam ni déggin la.
Bunt bi dafa am solo lool, ñàkkul ni xel dinañ amaat occasion yaatal ko, waaye bunt bu am solo la.
Dana gën a yaatu.
Ndax lépp mu ngi si biir njaboot gi.
Waaw, dana gën a yaatu.
Waaw, te dañ ñoo sàmmloo ndax si ndoxteel li.
Waaw.
Yaa ngi naan maam Cheikh Ibrahima Fall muy doon wax naan.
Waaw.
Maanaam njaboot bokk ci woon.
Waaw.
Daf noo dab. Kon dañ ko liggéeyalee Yàlla.
Dëgg la.
Niñ koy liggéeyalee Yàlla mooy fexe ba ci li ñu nekk te mu doon lu baax lool suñu njaboot nekk si. Te loolu nag mooy dëgg-dëgg sàmm gi.
Waaw, liñ la jox doom yi ak alal ji wërsëg la wala Yàlla jox. Fexeel ba ñoom itam Nga delloo ko suñu borom.
delloo ko suñu borom.
Léeg la Yàlla jox da nga koy delloowaat ci Yàlla. Wërsëg la wala dab ci liggéey bi suñu borom wërsëgal ko, ndax am na ku la ëpp daraja ci Yàlla te amul doom.
Te amu ko, wallaahi dëgg la.
Góor Yàlla yi fi jaar te amuñu doom bari na. Am na ñoo xam ne seen doom donnu leen. Am na ñoo xam ne seeni taalibe leen donn, bàyyiwuñu doom. Kon doom Yàlla koy wërsëgal nit. Ah, te loolu misaal yaa ngi fi du jeex.
Du jeex mukk.
Du jeex mukk.
Est-ce que Jërëjëfati.
Yàllaay joxe doom. Kon ku Yàlla jox doom, fexeel ba na nga ko sàmmloo. Yow nag exemple nga ci sàmm sa ndono li la Yàlla jox. Muy sa doom ju jigéen nga yóbbu ko ci daara ji ba mu mën Alxuraan. Sëñ Aline Badara, yow boo doon yërëm baa topp wax jigéen baa ko koo xam ne jëmewul sa njaboot ci lu baax, dala na bu ko yóbbu ci daara ji. Waaye fexe ba mu dem ci daara ji ba jàng Alxuraan, loolu passif la. Kon yow wàcc nga sa digganteeg moom moo ca des.
Ndax Yàlla.
Waaw, loolu passif la.
Borom gën a sàmm.
Lu dëgg.
Wallaahi. Kon ñaareelu bunt bi.
Ñaareelu bunt bi bu ma amee ndigal.
Waaw, ñaareelu bunt bi rek kañ.
Ñaareelu bunt bi, maam Cheikh nee na mu ngi jëm ci fexe jébbalu nag signalin. Am kilifa. Am kilifa. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon ne fa kullu man lam yata'addab zamana ala yadi cheikhin fa yalqa mihana li anna man udima cheikhan mursida fa cheikhu cheytaanu xaysu xasada. Waaw, Sëriñ Tuubaa ne woon na képp koo xam ne amoo kilifa, nee na seytaan di sa kilifa rek, te foo dem da nga dajeek naqar. Kon maam Cheikh nee na inna Allaha astafa lakumu diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yàlla moo leen tànnal diine yi lislaam muy seen diine. Kon bu leen faatu mukk lu dul ne da ngeen a yóbbaale ak njébbal.
Ak njébbal cey.
Waaw. Inna Allaha astafa lakumu diin, diine ji Yàllaa ko tànn muy diine ji gën ci diine yi.
Kon mu ngi ñuy jàngal kilifteef.
Kilifteef. Aleykum birtixaalin li wajhi cheikhin. Maam Cheikh nee na laxas leen wuti kilifa. Aleykum birtixaalin li wajhi cheikhin, laxas leen wuti kilifa. Waaw. Wa zi tamassukin bi hablin matinin. Jàpp leen ci buumu koo xam ne moom fa mu ngoyaalu dëgër na. Waaw, ila siratin mustaqim. Sina lin maam Cheikh nee na laxas leen wuti kilifa li wajhi cheikhin wa zi tamassukin bi hablin matinin. Jàpp leen ci buumu koo xam ne moom fa mu jàpp dëgër na. Waaw, sëñ Cheikh Fall nag gis naa waxam bu mu wax nee na am na ñoo xam ne kenn mënta doon seen sëriñ. Am na ñoo xam ne du ko jóg doon seen sëriñ, waaye am na ñoo xam ne ku jóg rek mën naa doon seen kilifa. Ka ñuy wax nag mooy koo xam ne tànn nañ ko ba seet ne kii mat na kilifa, nee na nga jàpp ci kooku.
Sëriñ bu mat sëriñ.
Sëriñ bu mat sëriñ. In lam taxiibu an daarikum lillahi sawfa tuxrijuuna ila quburikum. Maam Cheikh nee na su ngeen génnul ci seen kër yi wuti Yàlla ba wuti sëriñ bu am Yàlla, danañ leen génn yóbbu leen ci bàmmeel yi. In lam taxiibu an daarikum lillahi, su ngeen génnul kër yi ngir Yàlla, wuti Yàlla, seet ko am Yàlla nga wuti ca moom Yàlla, sawfa tuxrijuuna ila xuburikum, xal set ngeen lañ leen génne yóbbu leen ci bàmmeel yi.
Waaw, jébbal leen Yàlla.
Fanzuru xawlahu taala hudan lil muttaqin. Nee na bi Yàlla di wax ci alquran ne hudan lil muttaqin, nee na lee tax.
Est-ce que
Waaw, ci Cheikh Ibra Fall. Waaw, nee na bi yàllay wax hudan lil muttaqin, nee na lii rek a tax wuti sëriñ bu mat sëriñ.
Di fàttali ni téere bi ni mu amee si arab nii, noonu la amee si anglais, noonu la amee si français.
Waaw, jërëjëf.
Liggéey nañ si liggéey bu rëy ci ndigalu Serigne Cheikh Ndigal Fall.
Jërëjëf.
Xam ngeen ni nga ko waxee sànq, Baye Demba Sow ndeysaan taxaw na si taxawaay bu am solo, bu am solo wax dëgg Yàlla, ànd ak sa jëmm ji ndax leeral nañu lépp ndeysaan.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ñun ñooy taalibe yi rek.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Waaye lii njëriñ la loo xamante ni ku nekk ko war a yër.
Jërëjëf. Waaw, loolu am na solo ci Alioune Badara ci waxin wi ak fàttalee gi. Téere bi am na traduction française ak anglaise boo xam ne defoon nañ ko. Moom mii di Sina Aline bi ko Baye Demba Sow di lancé fii ci kër Mam Samba, place Mam Samba, kër sëñ Babacar Mbow, Yàlla na sunu borom yokk leeram.
Ngor ndeysaan. Waaw, maam Samba, kër sëñ Babacar Mbow, Yàlla na sunu borom yokki leeram, di ziar njabootam gi lool ndeysaan, sëñ Cheikhu naag sëñ Fallu ak sëñ maam Samba ndeysaan, ñoom soxna maam Cheikh ak soxna Jamila, soxna maam Ngone, macha Allah, ak yaa Aïcha, di leen ziar bu baax.
Alhamdulilah, sëñ Mam Samba. Kon yéen ñëpp yéen a ngi koy dégg, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di ñaan seen waajur sunu borom mu yokk ay leeram, tas ñu ci barkeem, ndax am na ngërëmul Yàlla.
Amin amin, barke Cheikh Ibrahima Fall ndeysaan, wallahi
Bi ñuy lancé téere bi foofu lañ ko lancé.
dëgg la.
Kon yéen ñi ko doon topp di ko laaj, maam Cheikh nee na bi Yàlla y wax hudan lil muttaqin, nee na lee tax wuti leen sëriñ bu mat sëriñ. Allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquun aleykum bi iqtidaa il ashyaax. Maam Cheikh nee na loolu aaya yooyu li muy wundu lépp mooy wuti leen kilifa gu mat kilifa.
Est-ce que maanaam ak ñi muy rabbalantee alquran gi ndeysaan, tey Cheikh Ibra
Dafa dégg alxuraan, dafa dégg alxuraan. Waaw, damaa bëgg ñi nga xam ni ñi ngi nattable ci téere bi gëm leen ko te jàpp ko te xam ne lu wér la. Sëñ Cheikh Ndigal nee na lu wér la.
ak wér
Sëñ Cheikh Fall nee na lii waxi Cheikh Ibra Fall la. Waaw, kon wér na, kon wér na.
ay waxam la de lee.
Dégg nga? Kon fanzuru xawlahu hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Nee na loolu aaya yooyu suñu borom lim ci jublu mooy bixtidaayil asiyaax, dem leen wuti kilifa gu mat kilifa.
Est-ce que
In lam yaraw xayral xalqi, su fekkee dajewu leen ak rasulullahi,
sallallahu alayhi wa sallam.
su fekkee dajewu leen ak rasulullahi, dem leen wuti kilifa gu mat kilifa.
Tey xanaa kooku mooy ki dajeeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kilifa gu mat kilifa.
Dégg nga loolu? Waaw. Daan ni inna Allaha taala li qawlihi taala wa rafaxnaa bahdahum ala bahdin, mooy wa faddalnaa bahdahum ala bahdin, gënale naa lenn nit ñi ci kaw lenn li,
Ak wér.
li yasfa'ukum, ngir ñoom ñu mën leen a ramm, ñi am kàttan ci Yàlla mën a ramm ñu lompoñ ñi.
Ci
Min zunubikum, su fekkee am ngeen bàkkaar. Wa antum isan lam tuxruju lillahi xarajtum lin nisaa'i. Te wax ji ma leen di wax ni leen wuti leen Yàlla, baa ngeen wuti ku am Yàlla, ngeen am liggéey ba am Yàlla fi moom. Su ngeen génnul ngir wuti Yàlla, di ngeen génn ngir jigéen.
wallaahi dëgg la de.
Waaw waaw. Iza lam taxruju lillahi xarajtum lin nisaa'i. Da nga gis koo xam ne jigéen mën na koo fanaanloo ci àll bi, ba la mu liggéey ci 10 at mën na koo jox jigéen ci génn guddi. Maam Cheikh nee na wut Yàlla, kon lu la jigéen jaral Yàlla war na la koo jaral.
Daa gën a sakkan de, daa gën a sakkan de ut Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
C'est
Iza lam tuxruju lillahi xarajtum lillahi bi. Am na ñoo xam ne buñ génnul ngir Yàlla danañ génn ngir am po. Am na ñoo xam ne seetaan match Sénégal fële ca stade Abdou Diouf, noonu la tudd, Abdoulaye Wade.
Abdoulaye Wade sa jam ñaajo
Am na ñoo xam ne dem seetaani football moo leen gënal toog durus genn xasida ci seenum néeg.
ndeysaan.
Loolaa gën a yomb ci ñoom. Sëñ bi woote ñu nañ ci def sunu alal, baa nañ ci def sunu jot, baa nañ ci yëkki sax sunu kàddu, tàyyi nañ ko.
C'est
Kon nee na su ngeen génnul ngir Yàlla, génn ngir am po.
ab po.
Iza lam tuxruju lillahi xarajtum li maalin, su ngeen génnul ngir Yàlla da ngeen génn ngir wuti alal. Iza lam tuxruju lillahi xarajtum li jooxin, su ngeen génnul ngir Yàlla da ngeen wut génn ngir xiif bi leen dal, ngeen wuti la ngeen sakki seen biir. Waxoor yaanin, baa ngeen wuti loo xam ne mooy sàngi seen awra. Waxaa itin wa bawlin, su ngeen génnul ngir Yàlla da nga génn sax dem gaan waaye baa nga dem ginnaaw kër. Kon loo ci mën a def da nga génn.
Génn moom mënta ñàkk daal, kon na doon ngir Yàlla rek.
Génn kon mënta ñàkk. Maam Cheikh nee na kon wala yaxuukum alxiyaalu, njaboot gi buñ dox seen diggante ak Yàlla. Njaboot gee mu la doon wax nag,
Def si sa kéem kàttan, waaye bul nangu ñu dox sa diggante ak sa borom.
bu mu dox sa diggante ak Yàlla. Njaboot gi bu mu dox mukk sa diggante ak Yàlla. Dégg nga xisa boobu Si Mour Aminta doon nettali ci diggante maam Cheikh ak Cheikh Mourou Moustapha Fall.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Waaw, ne su ma xamoon ne liggéeyal sëñ Bamba jur doom dana mën naa dox sama digganteeg liggéeyal sëñ Bamba, kon ma bañ koo def sax.
Jur doom. Wallaay wallaay wallaay.
Kon nee na liggéeyal Yàlla, doom yi buñ dox seen digganteeg am Yàlla.
Su ma xamoon ne jur doom dana dox sa digganteeg liggéey sëñ Bamba, jar naa ba ñu jur doom.
Waaw. Loolu noonu la ko waxee.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga mu daal ne wala yaxukum al iyaalu li annahum istidrajun. Nee na doom yi buñ doxee seen digganteeg Yàlla rek, nee na loolu mooy jayuk seytaane.
Est-ce que
Damaa bëgg indil la benn waxu Serigne Touba.
Ah kañ, bismillah.
Ma tegtaloo ko. Serigne Touba dafa wax ni al muridu laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un, takunu muridan summa fiika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta maridun. Daan ne ab murid du moom dara, du dara lu koy moom. Ab murid la muy namm mooy Yàlla. Kon sëriñ bi nga ñëw ci moom, Yàlla nga fi wut si. Fa in lam turid shay'an fa anta maridun. Nee na boo amul dara nag loo xam sa digganteeg sa borom, yow marit nga.
Say marit.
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 Marit, waaw. Waaw, marit.
Yàlla na Yàlla musal si.
Yàlla ñu Yàlla musal ci marit. Sëriñ Tuubaa nee na bismillahi rahmaani rahim wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, amma baad, fa inna al murida sadiqa ida arada al intifaa yaxtaqidu fi shay'i annahu wasitatun baynahu wa bayna rabbihi. Ci Sëriñ Tuubaa nee na ginnaaw bu mu nuyoo, amma baadu fa inna al murida sadiq, nee na murid sadiq bi, murid sadiq bi yow moo doon laaj sànq uri li ma ji uri li ma ji maliki sabila kulu muridin sadiqin nabila, murid sadiq a ngi noonu.
Cay leer na.
Sëriñ Tuubaa nee na yow murid sadiq bi, iza aradta al intifaa, soo namee jëriñu, murid bi nam jëriñu, yaxtaxidu fi shay'i annahu wasitun baynahu wa bayna rabbihi, day gëm ne su bëggee jëriñu day gëm ne sëriñ bi moo dox digganteem ak boromam.
Cay waa ji la.
Fii nag liñ lay bëgg gëm loo mooy kenn mënu laa yóbbu ci Yàlla. Sa pas-pas moo lay tax a yegg, xaw ma sa bopp rek ak sa moo lay tax a yegg.
Nangam ak nangam.
Sëriñ Tuubaa nee na sëriñ bi moo dox sa diggante ak sa borom.
Dëgg la, dëgg la.
Wa yamtasilu amrahu, murit bi na gëm ne jëfe ndigalul sëriñ bi moo koy tax a yegg ci Yàlla, wa yajtanibu nahyahu, tere bàyyi tere sëñ bi moo koy tax a yegg ci Yàlla. Wa yuqinu bi anna shay'ahu laa ya'muru bi shay'in illa bi isnin min Allahi. Sëriñ murit bi daa war a gëm ne sëriñ bi du digle dara lu dul ci ndigalul Yàlla la ko teg tabaraka wa taala.
Wallahi.
Wala yanhaahu an shay'in, sëriñ bi du la tere dara illa bi iznillahi tabaraka wa taala, lu dul la mu la tere Yàllaa ko tere mu di la ko tere.
Cey.
Wa man kaanat aqidatuhu hakada, Sëriñ Tuubaa nee na képp ko sa pas-pas mel nii ma wax, fa innahu yaxtawil fawaida, foo jëm làmboog njariñ.
Ak wér.
Yàlla nañ ci bokk.
Amiin barke Cheikh.
Nee na foo jëm làmboog njariñ fi dunya wal axirati, ci àddina ak ci àllaaxira.
Alaaxira.
Képp ku jàpp ni sa sëriñ moo dox sa digganteeg sa borom, lu mu la digal Yàllaa la ko digal, lu mu la tere Yàllaa la ko tere, Sëriñ Tuubaa nee na murit bu mel nii dana jariñu ci àdduna, dana jariñu ci àllaaxira.
Ak wér.
Te waxoon naa la fii ci émission bii ne la am na ci kàngami Yàlla yi, Zunnun al Misri nee na laa yakunul muridu muridan illa ba'da an yakuna imtithaalu kalaami shay'i aksara min imtisaali li kalaamillahi taala. Zunnun, xam naa ngeen baal ma nag, waaye ki ko wax kàngami Yàlla la, te it am na ngërëmul Yàlla.
Wallahi.
Zunnun nee na am murid dara toll ci sëriñam foo xam ne sëriñam di ko wax muy dégg day ëpp doole ci moom muy déglu ndigalul Yàlla.
Cey.
Loolu nag mboorum tasawuf la moo xam ne ku ci soobuwul xamoo li muy wax.
Ak wér.
Si naa lin dañoo wax ni ad-dunya li ahliha xururun fi xurur, dégg nga, wal axiratu li ahliha nuurun ala nuur.
Cey. Boobu de gën a wóor.
Waaw, te it ànd ak ku Yàlla gërëm, soxbatul axyaar xayrun min fiilil xayri, seet ku Yàlla tànn nga ànd ak moom moo gën beru di jëf lu baax, ak lu mu baax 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 ba àndul ak waaju baax jëmoo fenn.
Cey.
Kon Sëriñ Tuubaa nee na wa kullu cheikhin ya'muru aw yanha bi xayri izni min Allahi tabaraka wa taala, bépp sëriñ buy digle baa muy tere loo xam ne Yàlla diglewu ko, baa muy tere lu Yàlla terewul, Mu teg ko rek ci bànneexu bakkanam. Wa ya'muru min jihati nafsihi aw yanha min jihatihima fa dallun mudillun. Nee na kooku moo mat a wattandiku, ndax ku mu àndal sànk la, koo xam ne ci bànneexu bakkanam lay dox. Nee na kookee mat a wattandiku. Nee na loolu moo tax ma wax man Cheikhul Xadim ni wa wajaba taatu man yaxfur rasul salla alayhi man bihi yahbu bisul min ru'asaai diini zil kamali man la yura minhum siwal kamali. Nee na ñi may wax mooy ñi doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gaa ñu mat ña, ñoo ñaa mat a roy, ñoo ñaa mat a déglu seeni ndigal.
Sallallahu alayhi wa sallam. Cey, Yàlla rek leen yitteel ñooñu.
Kon murit bi dafa war a tegtaloo sëriñ bu mat sëriñ te mën koo jëme fi boroomam. Damay tegtaloo waxu ko tudd Mimshad ad-Dinuuri yi, kenn la ci kàngami Yàlla yi. Moom dafa wax ni al adabu riayatu xurmati al mashayix benn, wa xurmati al ixwaan wal xuruj an kulli shubhatin wa riayatu adabi shariati. Nee na teggin dëgg sa diggante ak boroom sa boroom ngir nga am Yàlla ñeent rekk la. Riayatu xurmatil mashayix, sëriñ bi nga xam ne moom la Yàlla doxale sa diggante ak moom ak fu mu fu doone, nee na nga am war ma sa diggante ak moom. Wa xurmatil ixwaan wa rufqatun jee Sëñ Tuubaa waxoon ci xoqa, ñi nga àndal am pas-pas ànd ak ñoom jëm ci Yàlla, ñooñu nga jox leen war ma ànd ak ñoom.
Cey.
Wal xuruj an kulli shubhatin, lépp loo xam ne am lënt la nga génn ci. Wa riayati adabi shariati, yoon yi nga xam ne moom lañ tëral ne ku ca jaar egg, nee na nga fexe jaar ci yoon woowu.
Kese.
Daa di ne waxaala min musaxabati ahli salaax yasluxul xalbu, ànd ak waaju baax nee na mooy defar xol. Wa min musaxabati ahli fasaadi yufsidul xalba, ànd ak ku bon nee na mooy yàq ab xol, waaye ku ànd ak ku baax sa xol defaru.
Wala lii de. Cey.
Mu daa di ne jumlatul maarifa fi shay'ayni, mboolem nag xeeti xam Yàlla, sëriñ bi ngay wut ci moom Yàlla pour nga xam Yàlla, nee na fii shay'ayni ci ñaar rekk la nekk. As-sidqu wal iftixaar ilallaahi, nee na mooy dëggu ak tumuranke jëm ci sa borom, dëggu ak laxas jëm ci sa borom.
Képp.
Xoolal nag taalibe yi Cheikh Ibra Fall yor ba xam, waaw, seet ci ba xam ndax ñoom ñoo ngi ci loolu am déet.
Lee. Cey. Si loolu rek la nekk nag.
Mu daan ni ma daaneel ci mu wax ne at tariixu ilallahi taala bahidun, yoon wu jëm ci Yàlla nag yoon wu yàgg la wu sori, wa sabru alayhi shadidun, te mën koo muñ it nee na lu tar la, mën koo muñ lu tar la.
Est-ce que. Mun ko tar. Yombul de.
Daal ne alxukama wajadu alxikma bi sumti wa tafakkur, góor Yàlla yi nag ñoom xam-xam bi leen Yàlla déy te kenn yeggu ca, ci ñaar rekk lañ ko amee, mooy noppi, sumt wa tafakkur, noppi ak xalam Yàlla. Xool ko ci njaboot gi sëriñ bi yor, noppi muñ tuuma juñ la teg te du dëgg, nga nang koo muñ ngir Yàlla.
Képp. San.
Wa tafakkur ak foo leen fekk ñu ngay xalam ci Yàlla, bu ñu tudd baatu Yàlla bi sax ñu ngay xalam ci Yàlla.
Ci. La ilaha illallah.
Daan ne ak tasawufu safaul asraar, tasawuf dëgg nee na mooy sa baatin sell, sa xol bi set, sa xol bi laab. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim.
La
Kon moom nee na ak tasawuf safaul asraar, nee na mooy sa secret, sa dëmi xol bi nee na sell rek.
Képp.
Wal amal bi maa yarda bihil jabbaar, ak jëfe ngërëmul ndigalu Yàlla ngir am ngërëmul Yàlla. Wa soxbatu mahal axyaar bila ixtiyaar, ak fexe gaa yi Yàlla tànn ci jamono nga ànd ak ñoom. Kon lii la Cheikh Ibra Fall di digle, fexeel ba ànd ak waaju baax. Kon boo gisee may tegtaloo sax téere yi di ko waxtaane, mooy tasawuf dafay yàgg,
Wallahi yàgg na fi lool.
dafay yàgg te gaa yi fi jaar ba am Yàlla
Te lu leer nañ la de wax dëgg Yàlla.
lu wér la, loo xam ne dañ fee jaar ba am Yàlla. Xoolal ku mel ni Xasanul Basri, xoolal ku mel ni Bishrul Xaafi, xoolal ku mel ni Rabiatul Adawiya, xoolal ku mel ni Ibrahim nun Adham, xoolal ku mel ni Uwaysul Qarani. Sëriñ bi du ñu jeex.
Wallahi.
Téere bii daanaka indi na ci lu mat 100 góor Yàlla ñoo xam ne ku ci nekk jaar nga fi ba am ngërëmul Yàlla.
Ndeysaan. Yar naa yar de.
Te moo ne ñii dañ leen a tuumaal, ñii dañoo gàddaay wuti Yàlla ay at door am ngërëmul Yàlla. Kon maam Cheikh nee na dangay fexe jàpp ci sëriñ bu mat sëriñ mu jëmale ci sa borom.
Cey.
Maam Cheikh nee na kon nag Iza lam turidu lirrahmani wa huwa sawfa yuridu ilaykum ida manatum al iyala wal jiran an illahi fa sawfa yatikum walam tajidu indakum man yuxisukum bil mawti wa aman wal marad wal araj wa gayri dhalik fa axra man yuxisukum bin naari.
Cey.
Si naa li ndax dégg nga li Cheikh Ibra Fall wax?
Maa ngi koy bëgg a dégg kay.
Nee na iza lam turidu arrahman wala lirrahman, su ngeen xemmamul jëm ci seen borom wala la nekk fa sun borom mi rahman, wa sawfa yuridu ilaykum, yàlla moom am na lu mu namm ci yéen, bindu leen rek ngir noonu, moom am na lu mu bëgg ci yéen, mooy ngeen nekkal ko ci li mu bëgg rek, ëllëg mu fay leen. Ida manaakum al ayaalu, al ayaalu manaakum wala manaakum al ayaalu, su leen seen njaboot gi fexee ba dox seen diggante ak uti yàlla, wal jiiraan wala dëkkaale yii fexe ba ñoom ñu dox seen diggante, dëkkaale yi mën naa doon soxna yi, mën naa doon dëkkandoo yi. Nee na suñ doxee ba tax ñu dox seen diggante ak am yàlla anillahi fa sawfa yatikum, leela leen alxuraan di leen dig muy duma yee dina ñëw de.
Wallaahi billahi.
Wal iyaazu billah. Walam tajidu indakum man yuxisukum bil mawti. Te boobaa su dee xasee ñëw amul ku leen mën a xettali ci ñàkk dee.
Ndeysaan.
Wa aman ñàkk gisit ba leen ko yàlla nattoo, ba boobaa ñàkk gis doom yee ak soxna yii mënuñoo dox seen diggante ak loolu. Wal marat mbaa tawat, yàlla xëy teg la tawat, amul kenn ku ko mën a tee. Wala araj baa mu sooxloo leen, teg la tawat joo xam ne gisoo AVC ni muy def, xool hypertension ni muy def, xoolal ñi nee na yooyu nag léegi nag ku ci am njaboot baa nga am soxna yi bañ dox sa diggante ak yàlla, yooyu bu la xasee dal am na ñoo xam ne dañ lay far mere, dañ lay far bërngal yow.
Ndeysaan. Dootoo talati dara, dootoo mënati dara, fekk lépp wees na. Ndeysaan.
Am na de.
Ak a bëri.
Waaw, waaw, dañ lay négliger sax far.
Wallaay dëgg la.
Maam Cheikh nee na wa xayru zalik ak yu dul yi ma wax, fa axra man yaxisukum bin naar. Nee na ñoom buñ leen bàyyee fii abandonné leen ngir da ngeen a tawat, kon su ëllëgee nu ñuy doxee seen diggante ak safara.
Mooy góorgóorlu si ba ngay mën balaa mëne dee ñëw.
Kon la mu la doon digal ci jub ak jubal teg sa njaboot ci siraatal mustaqim, nee na teg leen njaboot ci siraatal mustaqim, su ëllëgee yàlla sax man caa dëgg ba utal leenu lay.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Kon moom waxam dafa am baat baa ngoog, dafa am cohérence.
Dafa am cohérence. Waaw. Wallaay ndeysaan.
Yow mi déggul téere bi nag yaa naan dafa runge, yaa naan bari dafa am ay damm, yaa naan dafa am ay yàq yoo xam ne mënuñu koo firi, waaye sëñ bi yàlla na ko yàlla déggloo.
Lu leer, lu leer, lu leer nan, lu leer naññ la de.
Waxam dafa am cohérence, xanaa ñàkk koo dégg, waaye waxam moom lu wér la, xanaa ñàkk koo dégg.
Waaw, cohérence. Wallaahi wallaahi wallaahi. Ci Cheikh Ibra.
Maam Cheikh nee na
Xam naa ma fàttali nit ñi ni Cheikh Ibra la ñuy waxtaane nii de.
ndeysaan dëgg la ci
Ay dénkaaneem. Waaw, moom da la ñuy waxtaane fa. Ci Jazbul Murid.
waaw, maa ngi ci téere bi, maa ngi ci Jazbul Murid.
Waaw. Xam naa ni moom bunt boobu bu kiiwee dañuy joxaat mbokk yi rendez-vous beneen yoon ngir àggale téere bi, ndax xam naa ni moom dañ koy def buntu par buntu rek.
Jërëjëf. Kon ma daaneel ci bunt boobu rek.
Waaw.
Mu wax ni fa ahra man yuxiisukum bin naari wa shadaidiha. Nee na njaboot gi ak doom yi ak soxna yi su ngeen farluwul mën nañ leen a bañ a xettali ci safara ëllëg, wa shadaidiha ak tartari safara. Wala yashfaukum indahu ahadun, te kenn mën leen a bañ a ramm ci seen boroom, illa bi isnihi, xanaa ci ndigalul yàlla. Summa iza kuntum tuannisuuna al ayaala wal jiraan fa sawfa tuuxisuuna bi zunubikum. Su ngeen dee wéttalikoo fii seeni soxna ak seeni doom ngir bañ a tege ci dëgg, su ëllëgee ngeen wéet ak seen bakkaar.
Cey.
Waaw, fa sawfa tuuxisuuna bi zunubikum walam taraw shaafi an, su boobaa du ngeen gis ku leen rammu de. Li anna naasa ya'murunakum bil masiya, doomu aadama yi ci mooy ndigali seen borom rek lañ leen jëmee. Wala ya'murunakum bi taatillahi, te duñ leen digal mukk topp yàlla ak am ngërëmul yàlla. Wala ya'murunakum bi tarki rabbina, wala ya'murunakum, duñ leen digal mukk bi taati rabbina, bi tarkillahi bi duñ leen digal mukk bàyyi bàkkaar ba bàyyi am fa. Liñ leen digal kay mooy ya'murunakum bil buxli, dañ leen di digal kay ak nay ba denc seeni alal ba su ëllëgee du ngeen ko mën a jëriñoo. Xam naa buñ ko toppee dana sori, waaye bunt yi dafa nekk bunt yi am njariñ.
Xam naa dañuy teg sunu baaraam.
Incha allah.
Foofu ba keroog nu dellu si.
Fas yéene see dellu si bu baax a baax nag.
Fas yéene cee dellu si incha allahu rabbul alamin. Ñaan sunu borom mu may nu kàttanul nu mën koo yeggale.
Amiin.
Bunt ba cay toppaat nag doon la taxoon a jóg téere bi, muy ayaa mayara jumba demba yëmbu jóob fu xuumaa wa taxala isatan lillahi.
Mooy dénkaan yi mu doon def jëmale ko si Mayaara Jum ak Demba Yëmb, nga xamante ni daanaka ñu baree baree bare.
Waaw.
Sama classe gi buntu boobu rek daanaka dafa mel ni lañ gën a bàyyi xel.
Dëgg la.
Moom lañ gën a topp si téere bi.
Dëgg la.
Waaye gis nga téere bi fi ñu si jaar ba fii nu agsi.
Dëgg la.
Di Jazbul Murid.
Dëgg la.
Tubaarkàlla ñàkkul ni caméraman bi dina ko jël.
Dëgg la.
Mu gën a leer. Lii la maam Cheikh Ibrahima Fall bind. Lii la jàngale.
Dëgg la.
Ci njàngaleen mu leer nañ, macha allah. Sëñ macha allah, sëñ Moustapha.
Dëgg la.
Incha allah xam naa ñàkkul ni dinañ ko wane léegi nii.
Incha allah.
Di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Di santati, di bëggati si xam-xam bu rafet bi, xam-xam bu leer bi. Ci njàngale mu leer bi tamit, macha allahu rabbi. Suñu borom defal la si tawféex bu baax a baax. Joxaat mbokk yi dig daje rek incha allah.
Incha allah.
Ngir ñu mën a àggale téere bi. Yan kàddu ngay tëjee?
Di la sant yow bu baax, Sëñ Alioune Badara Ndim, ndax nit ku baax nga, ku lu baax ñor, te itam mboor mii ngay jaar ngir nu mën a waxtaanee lenn ci njàngaleem ku tedd ki muy maam Cheikh Ibra dafa am solo lool. Kon maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal, di la ndokkeel. Di ndokkeel képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel émission bii di Jazbul Murid. Ñaan suñu borom nag lépp lu ciy njëriñ yàlla nañ ko bokk, waaye lépp lu ciy njuumte it ngeen jéggal nu ko, xam ne matadik doomu aadama la, ndax in uridu ilal islah mastataatu, li ma ci yéene woon rek mooy yéwénal ak wax lu baax. Kon ñu ngi tuubal ñëpp di sukk ci seen kanam di toog ngànt ci képp koo xam ne da ngay foore ba borom xam-xam.
Jërëjëf.
Incha allah fas yéene ànd ak daara ji ci jàngale téere ba keroog muy jeex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di beral cant nag tey soxna Ayda Mbay mu baax mi ci kër ga. Moom soxna moom sëñ Moussa Seck mii toog. Ndeysaan, xam ngeen ni tey café Jazbul Murid bi moo ko waajal. Doon café goo xamante ni moom tubaarkàlla. Waaw, tubaarkàlla tubaarkàlla. Moom daal neex na ba àgg ci lool rek. Moom ni ma naan café gi moom àgg na ci jumaa ja. Kon soxna Ayda ñu ngi lay ziar bu baax a baax Mbay. Di ziar bu baax a baax sunu baay baay Murid Mbay. Di ko beral nuyoo ak ziar moom it bu wër wër ak mboolem njaboot gi rek. Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Am na taalibeem boo wàcc liggéey ñu ko wax Moodu Mbakke. Daanu ci tool yi. Ci ndigalu sëriñ bi. Kon nag ñu ngi koy jaale Baye Murid di ñaan suñu borom taalibeem boobu di Moodu Mbakke, suñu borom xaare ko aljanna incha allah.
Amiin,
Danañ ko ñaanal samedi fii ci Géejawaay bu soobee yàlla.
Ndeysaan, incha allah. Di ziar bu baax, di beral ziar nag sunu baay Omar Jaxate, sëñ Omar Jaxate. Moom sëriñ Amsatu Jaxate. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te ma ànd ak wér ak mbooleem njabootuk sëriñ Amsatu Jaxate gi fi nekk. Di ziar bu baax njabootuk sëriñ Omar Jaxate gépp, rawatina sëriñ Abo Jaxate, ñu ngi koy beral nuyoo ak ziar. Di ziar bu baax sëriñ Xaadim Jaxate, di sunuy wëllëre wax dëgg yàlla, di sunuy sëriñ baax lool. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di jaar foofu di ziar bu baax sunu rek sëriñ Adama Ba, nga xamante ni sëñ Omar ak njaboot gi ñooy léppam. Sëñ Adama Ba ca Touba Ohio Cincinnati, ñu ngi koy ziar bu baax ak mbokk yi mu fa nekkal ñëpp rek. Di sëriñ góor gi Diouf foofu si Cincinnati, di ko ziar bu baax. Sëñ Moustapha Guèye moom it ca Cincinnati, di ko ziar bu baax a baax. Sëñ Ahmadou Kali ñu ngi koy ziar bu baax, di ko baax wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla foofu ca Touba Cincinnati. Baye Cheikh Seck moom it ñu ngi koy ziar, moom ak magam ju baax jooju sama turandoo Seydina Alioune Badara Seck ca Cincinnati. Waaye di ziar bu baax sëñ ma déggen, duñ ko fàtte benn yoon, ak sëñ Ablaye Sow, gaa yu baax yooyee, sëñ Cheikh Samb ca Cincinnati ak mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk si barab boobu rek. Di ziar bu baax soxna Ami Diagne mi nga xamante ni mooy jëwriñu yaay Fall yi foofu, ak mboolem mbokk yi rek, fàttewuñ kenn. Baye Diassé it ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Baye Pape Diassé ak sëñ Fallou, Baye Fallou, ñu ngi koy ziar bu baax a baax foofu ci Touba Cincinnati ak mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi foofu rek, bàyyiwuñu kenn. Sëñ Mbay Ndiaye ñu ngi koy ziar fii ci Géejawaay ak mboolem mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñu doon topp rek. Soxna maam Faati Gueye Caatu Lamp, soxna maam Binta Ndim ak mboolem mbokk yi doon bàyyi xel émission bi. Sëñ Moustapha, bégati nañ. Coono yi bari na te xam nañ yitte yi bari na, waaye yow ku la woo si maam Cheikh Ibrahima Fall nga bàyyi lépp wuyu si ko. Yow nag kalaame nañ la ak Cheikh Ibrahima Fall, jaare ko sunu bunt di Serigne Cheikh Mounda Fall, di ko ziar bu baax a baax. Waaye jaare ko sa bunt Serigne Cheikh Ndigal Fall, borom ndigal, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Incha allah.
Ziar sëñ Mamour Ndaw Baye Fall bu wër a wër nag, te di ko bàyyi xel bu wër a wër, moom ak njaboot gépp rek, bàyyiwuñ kenn.
Ni ma ko waxee woon nag, Baye Moustapha Seck daal.
Moo la defal nii.
Baye Moustapha Seck Kawsara, Baye Moustapha Seck Baye Fall.
Sunu waajur woowu.
Moo ñu defal lii. Moom di dagaan ñu ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi loolu te maa ak wër.
Amiin yaa rabbi.
Nee na ma lii daal maa la koy jox nga sol ko dem defee ko Jazbul Murid. Ma ne ko sa doom laa ciy dalal. Mun ma kon nag day gën a ti kii rek. Sama xol sedd na.
Ñoo ngi koy ziar bu baax.
Sunu yaay Jëmb Guèye mi nekk ci kër ga foofee.
Ndeysaan.
Daf koy sargal. Màggalu sëñ Abdou Lahad ba si ëllëg si. Di le 3 juin incha, di le 3 mai incha allah. 3 mai foofee ca Touba Daarul Minan. Kon Baye Moustapha Seck di ci woo ñëpp, ndax nee na yéen waa Jazbul Murid laa ko cërale. Kon nag ñu ngi koy wax mbokki taalibe yëpp di leen ci woo. Kon jaajëfal bu baax mbokk yi ñu doon jàppale sëñ Moustapha ci émission bi, sëñ Maam Baye Momar Diagne, waaye te sëñ Dame Thioune ak sëñ Abdou Sow ak sëñ Moustapha Dia mi nekk si rajo bi di ko synchroniser. Jaajëfal bu baax mboolem personnel bi si ginnaaw Serigne Alioune Thioune, di ñaan sunu borom moom it kattanal ko ci bëgg lu baax geeg lépp rek ak mboolem ñu koy jàppale. Jaajëfal leen bu baax, jox leen daje incha allah. Kon du yàgg dara.
Du yàgg dara incha allah.
Ñu mën a wéyal téere bi.
Dana yàgg bu soobee Yàlla.
Waaw, incha allahu rabbi.
Incha allah.
Te am na solo ku bëgg si traduction yeeg yooyu. Sëñ Moussa, am nañ ndigal joxe sa numéro pour képp koo xamante ni bëgg nga gën a gëstu si téere bi.
Incha allah.
Wala aajo goo ci am rek. Maanaam bu jokkoo yow, yaakaar naa ni dana am solo lool.
D'accord, incha allah.
Di sëñ Moussa Seck mi, 77 455 21 95, 77 455 21 95. Ku la woo it njëkk laa teral it ma jël, ndax yow Cheikh Ibra rek ngay liggéey, loolu sama waxi bopp la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillah.
Lil muntaxa xuttu am daahan xawat salla alayhi allazi anta bihi lmarada allahu fadla lahu xalqan xalqan bihi sayyidina xayraatu rabbina li jinaani bihi wala allahumma salli ala badr. Barke borom Tuubaa.